Rahmatullahi taala barakaatu. Ñoo ngi fii si Touba Colobane ci le 28 octobre, ci liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Moustapha Ndiagne jox sëñ Cheikh Ndigal Fall. Bon nag dañoo toll si wàllu plombier. Gis nga ko nag tey mel na ni sëriñ si dekkee sëriñ xaay bëri dem jëndi woon ay tuyau. Tuyau yi moom ngeen di gis noonu muy wàcc pour tuyau yi nga xam ne mooy tuyau salle de bain yi ak tuyau robinet yi ak tuyau yi nga xamante tey mooy wàllu plombier daal. Tax bâtiment koo wax wax si plombier mënu see ñàkk. Gis nga ko te moom la sëñ Mbacke Ngunda mi nga xam ne tey la moo nekk ci bopp bi, teg si sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Aliou ak ñeneen ñu mu ànd ak dong yëpp. Ñu ngi nii tey fu mu ne nii tey di wàcc tuyau yi. Mel na ni fan yi moom bu ñu gàmmu jee ba ñu ne nii plombier yi ñoo aaye. Kon nag gis ngeen bagage bi nga xam ne tey moom lañ jëndi woon tey di ko indi si sànc bi nga xam ne mooy sànc sëñ Moustapha Ndiagne bi nga xam ne moom la jox sëñ Cheikh Ndigal. Di ñaan nag sànc bi dem ba yegg, sëñ bi jox caabi sëñ Moustapha, te bu kenn manqué, bu kenn feebar, Yàlla may ñu doole poos si barke Maam Cheikh Fall. Di leen bàyyi xel nag, Yaatal TV moom bàyyiwul leen benn yoon, ñu ngi ànd yéen si liggéey bi rek toujours, di leen bàyyi xel. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ah, maam nga dëgg.
Tuyau yi lañuy wàcc ni tey, moom la ma Pape Mané sa liggéey baa ngi nii. Waa tuyau yaa ngi nii, Baay Faal yaa ngi nii, wàcce nañ ko ba rangale ko. Góor Yàlla yaa ngi nii ñëpp. Waaw, xaama ñëw, daa am lu may jël. Waa tuyau yaa ngi nii, wàcce nañ ko ba noppi. Xaama jëlal ko Pape Mané, mooy suñu bagage. Baay Xaadim, ñoo ngi lay ziar de.
Ñoo ngi ziar.
Daa mel ni tey ñoo xëyal Pape Mané tey.
Ah.
Waaw, Pape Mané daa am ci jéego yum nekk.
Ah.
Daan ne demal leen ba ci Baay Xaadim ndax comme tuyau yaa ngi wàcc.
Waaw.
Waaw, lii de daa mel ni ay lii.
Maanaam yooyu tuyau plombier yi la. Dañoo demoon jëndi bagage plombier yi.
Ah,
pour commencer installation salle de bain.
Waaw.
Moom la ñu jëndi woon nii.
Waaw.
Xam naa ne bu gàmm gi jàllee, incha Allah plombier bi dina daal di commencer. Lii mooy matériel yi nga xam ne mooy matériel salle de bain pour installation yi. Moom la ñu jëndi woon noonu. Léegi matériel yëpp ñëw na. Li ci des mooy appareil yooyu, après duñ ko jënd.
Waaw, incha Allah, incha Allah. Baye Fall. Pape Mané daa wànnet di danaa ko jëlal.
Ah.
Pape Mané moo wànnet, mu ne naa ko jëlal.
Ah, Pape Mané.
Waaw.
Ah, waaw. Li mooy tuyau yi.
Waaw. Léegi
Yaa.